Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la balu it ak di sant it Yàlla mi nga xam ni moo dogal li ko sobbali yëpp am. Su doon suñu sago, li xew du xew ba ñuy am lu ñuy séddale, wala ci beneen façon lay amee. Par rapport ak quartier bi ma nekk, ñu ngi koy wax quartier Ngagne Diaw. Mi ngi génn àddina en 2007. Le 22 avril 2008 ci laa ko remplacé. Ma bi ma ñëwee léegi taxawal conseil des quartiers. Différence am ak comité de quartier bi ñu ma andil bi war a distribuer lii soreewul. Li ñu jot it dañ koy sant Yàlla, parce que bu amul woon it dañuy dund. Mais nag difficile na par rapport ak quartier bi. Quartier bu nga xamee ni mi ngi ci 162 maisons. Man nga dugg ci benn maison fekk fa ay 12 ménages. Kon suñ la joxee lii ni la séddale leen ko, mënoo def lu dul def sa kemtalaay kattan, mais du yomb, du yomb. Waaye nag dañ def le maximum possible. Du yomb mooy mënul daj ca mënoo jox kii bàyyi kii, te du yow yoway tànnal sa bopp ni kii dafa néew doole wala kii dafa am doole, parce que nit a gën a xam boppam. Koo séddul rek dina jafe pour nga expliquer ko lu tax joxuloo ko. Donc dinañ def nag suñu kemtalaay kattan, ah, mais xam nañ ni du yomb. Waaw, loolu pose na sérieux problème. Moom laa la wax ci sama départ, wax nee naa la c'est pas facile. Comme comité mooy divisé, man ci comité bi du ma ci yem. Dinaa jéem a wut ay superviseurs yu nga xamee ni ba xarañ yu rafet lay doon, ay mag ñu dikk assister ñu. Donte la seen tur du officier ci liste de présence bi, mais ñu yokk ñu xalaat. Su fekkee ni mën nañu déggoo si ñu seet ñi gën a néew doole ñu bàyyi ko ak ñoom, tant mieux, mooy la ma gënal. Man mi wax ak yow, fépp ceeb wala suukar du dugg sama kër en tant que délégué. Moom loolu moom mën naa ko assurer fii. Xaalis bi ma fay transport bi dem sama poste laa ko génnee, parce que su ma amoon man dama leen war a jox. Kon lépp bu doyul man maay muñ, mais mënuma nag force engagé responsabilité keneen. Foofu la difficulté bi nekk. Koo joxul, est-ce que dina dawal compréhension que ni kii dafa jàpp ni man am naa lu ma jàpp wala dafa ma deful ci boppam? Mais nag dinañ def le tout échanger ak ñi ñu ko seqal, même buñ koy jaaral sax par téléphone kenn ku ne, parce que mënuñu dajale mbooloo mi. Mais comme liste quartier bi lu ci ëpp ci concession yi am naa seen numéro, boo woo chef de famille bi échanger ak moom, peut-être nga trouver solution. Ñu ngi convoqué demee 9h. Xam naa fii ba guddi dinaa continuer di échanger ak ñoom pour am benn consensus ci lu ñu mën a doxale lii daal. Ah, mais c'est pas facile. Ah, defoon nañ ci réunion mais déggoowuñ ci woon, parce que man dama part personnel ni ñu ko partagé nii ànduma ci. Du lu ñu ànd, maanaam lu majorité bi def, lu majorité bi nangu woon, mais lii dañ koy ratifié waat, parce que quartier yi am na ci quartier yoo xam ne lii arrangé na leen. Def si am ci quartier yi lu nga xamee ne lii peut-être satisfaire na leen, am ci quartier yi nga xam ni jëriñu leen dara. Loolu nag ci côté collectivité locale bi, ñoom ñooy jéem a organiser waat naka la ñuy recenser ménages yi ci biir concession yi ci biir quartier yi, ba lu mel ni su amate ñu gën ko mën a tas, kenn ko ne jot la nga méngool. Waaw, ci li ñu mën a jàpp daal, dañ wax ni comme lii moom c'est urgent, nañ ko bàyyi mu jàll, mais après dinañ préparer terrain bi ba nga xamee ni dinañu mën a def recensement bi pour mën a xam quartier bu ne lan la mérito pour bu lu mel ni amatee. Mais lii moom comme mënatul woon toog di xaar ñuy recenser, parce que population bi soxla nañ ko, ñu ni nañ ko joxe ba pare. Man loolu laa mujj a dégg. Kon nekk na lu nga xamee ne lii li ñu naan le coup est déjà passé, mënatuñu woon toog di xaar pour recenser, mais yaakaar naa ne recensement dina am ci bu ñu delluwaatee di séddalewaat du demee nii. Waaw, proposition boobu mais am na sax ci biir con kii délégué de quartier yi, mais joxuñu ko woon gëdd trop. Mais nag benn sama xalaat ba léegi mooy délégué bu nekk autorité nga ci sa biir quartier. Soo demee échanger ak sa comité de quartier ci nangoo xaar li état di joxe, nga joxe ndoo ko benn yoon, c'est pas méchant. Kenn ki gisee ne ñu bàyyi ko ci noonu mu gisee. Man mii di wax ak yow, bu doon man kenn maay décider, bu ma demee lii dama koy stocké ba li état bi joxe ñëw, ñu joxe ndoo ko benn yoon. Mais convoqué naa comité bi suba, dinaa ci échanger ak ñoom. Bu ñu d'accordee ci man ci dynamique boobu, tant mieux. Bu ñu d'accord, ñu partagé li fi ne, xaar li ci des. Très bien. Waaw, man bi may ñëw dama ànd ak sama président commission de distribution. Li ñu ko jox léegi dama ko ne àndal ak moom dem këram la koy yóbbu. Bu ko demee da koy wàcce, da koy tëj. Bu ñu dajee suba, lii nga wax su ma leen mënee convaincre, mais la majorité est souveraineté. Bu ci majorité bi d'accordul aussi, dañu leen di fekk. Ah, lu ma nekk nekk délégué aussi, samay nawle lañu. Mais man li nga wax ni moom man moo nekk suma bëgg-bëgg, mais mënuma ko décider tey parce que dajeeguñu. Mais bu ñu dajewoon daal ca nangal ma ko, duñu sit dañu ko partager demee, parce que dina difficile trop, dina difficile.
Ah.
Sa mot de la fin.
Ah, xanaa di santaat Yàlla rek, di ñaan Yàlla lii, mbas mi fi Yàlla andi teg ko doomu aadama yi, ay jaamam lañu, di doomi ay jaamam, Yàlla na ko dellu fi jële te remplacer ñu ko leneen lu nga xam ne dañ ko fàtte. Di sant it Yàlla ci fekke gi, parce que mënoon nañ ko ñàkk a fekke. Di gërëm it suma waa quartier ci confiance bi nga xamee ni am nañ ko ci man, ak gërëm it Thiaroye ci confiance bi ñu am ci man ba def ma conseil municipal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm yow it. Wasalaam.